Waaw, feeñ na, feeñ na. Gis naa la ngay fuddu rek.
Tey moom bi xaw a nagam rek.
Xam naa ni nag ma ngay faj boppam de. Ngeer gi de baax na. Digaloon nga ma ko ci jamono de.
Waaw, ngeer de, waaw, ngeer de moom baax na moom, ngeer rek ñoom yooyu daal.
Ngeer gi ngeer gi daal baax na. Waaw, ak fonde gu tàng jër boo ko amoon suba teel.
Waaw, foo dëgg, waaw, foo dëgg, waaw, ba ma xëy yor naa ci benn.
Aha.
Waaw, dur naa ci benn kaas de.
Non, dañ ko tollantiwaat.
Waaw, xam naa daal peut-être moo duraatee benn ay ko ci 10 heures 11 heures rek dina baax.
Dañ ko tollantiwaat léegi. Aha. Am na ci solo. Am naa fi potu tamaate bu yaatu. Su ko defee ma yónnee bijou rek mu tànqal la ci.
Waaw waaw waaw, mu tànqal ma ci indil ma.
Am na ci solo bu tàng jër.
Waaw, bu ci bool nag tuuti limon rek dana ci baax.
Lingom ja. Ah, Seydina, faju nga ba pare de.
Waaw, limon bi dana ci baax
Loolu de xam naa boo ko jëfee moom doxi soxla yi.
parce que léeg-léeg moom da ngay xëy rek yaram bi nagam.
Waaw, doomi aadama bindoo noonu.
Waaw, moom
Yenn saa yi waaw day nagam, xel mi lambeer.
waaw, bàyyi xel bu lambeer.
Waaw, day jafe lool te munoo toog.
Nga mën a toog de moom.
Faw nga béy sa waar ci waar wi.
Non, moom kay ay chauffeur lañu, ay chauffeur lañu.
Sasu rëy la.
Mais ay chauffeur lañu, chauffeur de taxi lañu, chauffeur clando lañu, wala ay chauffeur de bus.
Waaw, wax nga dëgg.
Chaque jour ñu ngi daw versement kay.
Waaw, waroo toog, waroo toog de.
Booy daw versement doo toog.
Waaw, waroo toog de. Pano bi bu paane sax nga dépanne, tegwaat ci yoon wi.
Waaw, moom kay par force. Waaw, moom kay par force.
Sasu rëy la. Waaye nag sant Yàlla la, xëy rek béy doori waar.
Yàlla, waaye borom kër Yàlla koy dimbali de. Moo tax borom kër yi ay jàmbaar lañ de, ay jàmbaar lañ de.
Allah akbar. Waaw, jamono neexul te ñu ngi daj lu metti, waaye sutura ngi fi.
Moo tax des moo tax des fois ma jékki-jékki mbër yi quoi, bu ñu bëree ba daan. Non, boo gisee may bëree quoi, damaa bëgg a tekki ba dimbali suma yaay quoi. Non, suma yaay dafa sonn ci man quoi. Non, man am kenn ku dul sama yaay quoi.
Waaw, yaa jee kenn amul fayam, kenn amul fayam.
Ma ne ko nag yaay de am na solo, kenn amul fayam, waaye nag war ngaa fàttali ko bàyyi de.
Waaw, say góor gi dañ koy fàtte.
Ma ne dañuy fàttali ko bàyyi nag. Ah ah, dañuy fàttali ko bàyyi waaye bàyyi ba xool nday indi ko ca kër ga.
Waaw, ndeysaan. Ah, xam naa ne moom ah lu mat a sóor la de.
Ak bàyyi la mu muñal yaay ba yaay am ca doom ja, ba doom ja màgg, li ci bàyyi daj yëpp.
Waaw, waaw.
Waaw, boo màggee kay ba taxaw ci télévision kay, wax dëgg Yàlla, foo tuddee baay, foo tuddee yaay ñaar kay nga tudd fa bàyyi benn.
Xam naa ne xam naa ne
Waaye xale yi moom, non, suma yaay quoi. Ma ne waaw, sa yaay de moom lu baax la wax dëgg Yàlla, parce que Yàlla moom moo ko, Yàlla wax na ko ci Alxuraan.
xam na. Waaw, ndeysaan, waaw, sagal na ko, sargal na ko.
Waaye nag mais nañuy bàyyi xel bàyyi, parce que bàyyi yàmbaar lañ de, trop sax,
Jàmbaar lañu. Waaw, jàmbaar lañu, dañu yendu àll, guddee àll ngir njaboot gi, sutura si, te loolu da ci am solo.
trop sax, trop lool sax, lool lool ngir njaboot gi. Bilaay wallaay bilaay,
Maa ngi jégalu.
amul benn problème.
Seydina Omar Ba, ñoo ko déggandoo, gisandoo ko, procès Adji Sarr ak Ousmane Sonko, dogaloo àtte bi ñu ngi koy xaarandi, waaye càkkuteefu procureur muy 10 atu kaso jëm ci Ousmane Sonko ak 5 atu kaso yoo xam def ko toppee mbirum corruption, maanaam guerre jëm ci ndaw ñi. Ndeye Khady Ndiaye moom lu toll ci 5 atu kaso moom la ko sàkku ci ndoddam. Procès beeg suivre nga ko à distance démb, daanaka noo ko mun a jàngate, ndax lañ ca jot a teg ci tabal ji démb séntu woon nga ko?
Waaw, mais xam nga aussi Ablaye, dem man procès bi ba ma ko seetaanee di bon di lire yenn seede yi, dama dem ba si yàgg daal man dafa ma jàpp rek quoi. Dama ne neexul ba neexul, waaye lii moom ab film la rek bu gaa yi daal di répété ci benn barab, ñëw teg ko rek, Adji Sarr actrice bi ñëw di jouer film bi quoi.
Waaw.
Waaye te boo xoolee dogalu atte bi nga xam ne nii wala càkkutéefu procureur de la République, boo xoolee la muy sàkku
Waaw.
ci biir càkkutéefam, da ngay gëm ne moom procureur sax gëmul ne viol am na.
Ci càkkute fa.
Waaw, parce que xamul wax dafa ne bu fekkente ne ñoom gëm nañ ne viol am na, nañ ko tëj 10 ati kaso, wa illa ñu tëj ko 5 ati kaso, alamaan ko 2 million ci franc CFA, ndax ab xale bu jigéen bu mu jël daal di koy ger. Ana viol ba? Amatul. Kon c'est-à-dire que même procureur ci réquisitoire am da ngay sentir ne moom si boppam gëmul ne sax viol am na.
Te loolu bokk na ci li metti Maître El Hadji Diouf.
El Hadj Diouf moo koy wax.
Maître El Hadji Diouf wax na ko démb, nee na àndul ci càkkuteefu.
Moo tax gis nga dama ne neexul ba neexul, waaye kii lii moom ku ci tëj Ousmane Sonko da nga ko ëpp mbokki rek, da nga ko jaay, da nga koo bëgg a jaay doole rek. Parce que bay coow li buy bari bari yëpp dañu waxoon ne viol la, mais ku dégg démb procureur wax da ngay sentir ne kii gëmul ne sax viol am na. Te Ablaye dafa am ñett wala ñeent ñoo xam ne du dégg seen seede, muy ku ci mel ni Sidi Ahmed Mbaye.
Waaw.
Moom dafa ne soxna Adji Sarr moo ko woo ne ko diw da koo violé,
Waaw.
te diw bi ko violé moom si boppam gëmul ne diw war na ko mën a violé.
Parce que diw ak doole ji mu am ci réew mi ak marta gi mu am ci réew mi, yaakaarul ne moom dina def jëf ju ni mel.
Waaw.
Mu femme bi bu mu insister ci la ko nag demal uuti ji ay preuve yu wane ne diw daf laa violé.
Waaw, noonu la waxee démb.
Xoolal rek, demal uuti ji ay preuve yu wane ne dañ laa violé. Ñu dawal quelque temps nga woo diw kat ne ko am naa sperme yi.
Man niw mi.
Waa ji def na ma lu ma metti, génn naa, am naa samay sperme. Mais ba àdduna doonee àdduna ba tey, est-ce que mës nañoo gis ab xale bu jigéen buy planifier viol am moom?
Yéeme na, yéeme na lool.
Mais wax bu gis nga wax bu feebaree ñuy déglu nañu wér. Ñun wér, ñun ay njàccaar lañu ah. Waxtu woo tibbee rek xam nañu, waxtu woo wëlisee rek xam nañu fa ngay wax, fa ngay wëlisee.
Da ngay dégg lees waxul.
Est-ce que comprendre nga? Naka nga mën a nekkee yow ab xale bu jigéen di créer yow condition bi ñu lay violer pour que nga am sperme? Man ba àdduna doonee àdduna ba tey musuma gis xale bu jigéen buy créer pour que vraiment ñu violer ko pour que mu récupère fa ab sperme. Loolu benn la. Ñaareel bi aussi mooy kii di capitaine Touré.
Capitaine Touré.
Nee na moom ba muy ñëwee bañ ko dékkee dossier bi dafa ne il faut que mu dem ca barab ba xool.
Waaw.
Mais bu mu duggee ci barab ba xool ni barab ba bindoo, dafa ne fii moom viol mënu fi am.
Waaw, wax na ko démb.
D'après li nga xam ne wax na ko. Waaye aussi li nga xam ne nii mooy li ko ci xaw a jaaxal mooy que ci dossier, maanaam ci enquête bi,
Waaw.
dafa déglu ku ñuy naan Ndeye Khady Ndiaye. Ndeye Khady Ndiaye ci biir enquête bi dafa am ay wax yu am solo yoo xam da ko waxoon, mu bind ko ci biir procès verbal bi.
Waaw, ci PV ba.
Waaye ci digg naaw ga ki ñuy naan xawma lan tudd na turam sax, mooy capitaine Diop, moom ci boppam moom mooy jël PV daal di koy trafiqué, maanaam daal di lañ ci bindoon mu dindi ko.
Soppi ko.
Ndax nee nañu ab digal la goo xam ni moom ko jotee ci procureur de la République de Serigne Bassirou Gueye. Xam nga lii rek wane ne mbir yi ay
Am na, xëy na am na lu ci laxasu.
tappale la. Ñu ñëwaat ci beneen ba, mooy ki ñu naan Aïssata Ba.
Waaw, Aïssata wolu nañ ko fa démb témoin.
Aïssata Ba mi nga xam ne ni nee nañu ba Ousmane Sonko di ñëw ca saal ba, moo ak Adji Sarr ñoo nekkoon ci biir di ko maase. Nee na moom ci boppam xale bu jigéen bi li mu wax, nee na Adji Sarr ci boppam moo sàkku ci moom mu nekk ko bu fekkente ne Ousmane Sonko, parce que nee na bu Ousmane Sonko di dugg ci biir ci salon Sweet Beauté bi, moom moo ko ubbil bunt bi ba noppi sàkku ci moom ne ko bu fekkente ne ñëw na nga mel ni ku ko xamul.
Sweet Beauté, waaw. Waaw.
Moom soxna si neen akulaay taalaam lay wax, nee na ci diir bu mu nekkee ci barab ba di maase Ousmane Sonko, amul fenn fu Ousmane Sonko sumee tubayam.
Moom Aïssata Ba moo wax loolu.
Nee na ndiggam bi moo doon metti, moom lañ ko doon maaseel. Mu ne sama ndigg day metti, jàppaleen ngeen maaseel ma ko maaseel bu baax a baax. Nee nag ba ñu demee ba ci biir nag ci la ko Adji Sarr def sàkku ci moom mu génn saal bi.
Moom Aïssata Ba leen ci biir.
Moo wax loolu. Nee nag ba ñu génnee nag quelque temps après ci la dégg moom Adji Sarr di wax téléphone, def téléphone mettre en libre, mais libre quoi ni ñu ko waxee.
Waaw.
Di wax ne am na maniw bi. Moom Aïssata Ba sax dafa jàppoon ne ba mu ne am naa maniw bi, da koy jëloon uniquement pour yóbbu ko ci sëriñ comme ni ko xale yi jigéen defee pour góor ma leen topp. Mais musul woon a naanee ndox ne Adji Sarr da ko jël pour utiliser ko à des fins politiques. Complot bi dëgg na. Léegi nag ñu ne Alfousseynou Gaye ci rapport am.
Waaw, Alfousseynou mooy médecin ba.
Ci rapport am dafa ne ci rapport bi dañ ne moom soxna si fekkuñu ko ak njànk, maanaam yàgg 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 ba mu gëjee doon njànk moom yàgg na, Waaye gars yi loolu intéressé na am leen intéressé mooy mandiw bi nga xam ne nii moom la ñu fekk ci biir awraam.
Maanaam du jànq.
Mais mandiw boobu ñu fekk ci biir awraam, lan mooy prouver ne mandiw Ousmane Sonko la? Nañu xam ne léegi yii dina mën a sukkandiku, yii di nga mën a sukkandiku ci lii ba noppi gëm na ne yow viol am na, te yéen ñëpp ngeen tegoon suñu baat ne lii viol la. Mais bañ demee ba ci biir xool ni mbir yi demee, dafa mel ni que viol bi dañ ko teg ci suuf, ba ci procureur sax sàkku téefam da ngay sentir ne moom gëmul na sax viol am na. Te et puis ñoom seen jëm bopp dañuy waxoon àdduna gépp di leen dégg ne ñu ngi ay preuve vidéo ko sonore yoo xam ne bu ñu ñëwee tey ci plateau, bu ñu ñëwee ci prix daal dañ koy génne. Mais ba ñu ñëwee génne wuñu vidéo, génne wuñu benn dossier, génne wuñu benn kii. Nekkuñu fi pour faral ma Samba wala pour faral ma Demba, mais dañuy wax li logique.
Mais neexul ba neexul, li nga xam ne ni dund nañ ko démb ci procès bi Ousmane Sonko, procès Ousmane Sonko Adji Sarr, buñ ci daanee Ousmane Sonko, daa fekk ne Ousmane Sonko amul ay mbokk ci réew mi. Non, parce que ñun viol lañ ñu gëmloo woon, Ablaye. Ñun viol la ñuy gëmloo woon. Dañ ne Ousmane Sonko dafa viol Adji Sarr. Mais Adji Sarr, li nga xam ne moom la teg, diw violé ma ne juróomi yoon, ñëw na barab sàngam violé ma, ñëw jour sàngam violé ma, ñëwaat jour sàngam violé ma. Mais Ablaye, loolu xel mën na koy mën nangu quand même. Non, dofuñu quand même. Ah, loolu xel mën na koy nangu.
Teglantoo nañ de, teglantoo nañ Yu teglantoo.
Juróomi yoon. Ah. Juróomi yoon, ñëw jour sàngam violé ma, ñëwaat jour sàngam violé ma, ñëw jour sàngam violé ma. Mais quand même, nit ñi, kii kan la yàpp quoi?
Seydina, xam naa ne moom la ma
Ah, léegi nag nee nañu le 1er juin la ñuy joxe seen dogalu àtte.
Dogal waate bi, incha Allah.
Mais man bu ma doon juge bi, neexul ba neexul, waaye gis nga àtte bi ñu jëloon teg ko ci Sitor Ndour au bénéfice du doute, man moom lay teg ci dossier bi te xam ne teguñu ko fenn.
Au bénéfice du doute. Waaw.
Non, non, lii laa la wax. Gis nga li ma dégg démb ci àtte bi yépp, j'avoue que tey jii buñ ci teg déjee Ousmane Sonko, daa fekk ne dañ ko ëpp doole, ëpp ko ay mbokk ci réew mi, wala sax mu nekk dossier politique uniquement pour jéem a invalider sa candidature. Mais bu fekkente ne problème viol kese la, neexul ba neexul, waaye viol amul ci biir dossier.
Mangoog Seydina, waxtu wi xoj nañu.
Ñu continuer tuuti wala?
Waxtu wi xam naa ne xëy na Serigne Saliou Guèye ñu ñaanal ko mu génn ci jafe-jafe.
Ah, fu muy génne?
Waaw, ñaanal ko rek mu Yàlla teggil ko nattoom, ndax mu nga garde à vue te ak ñaar yi ko yiñ ko toppee.
Fu muy génne? Garde à vue, garde à vue di xaar ñu yónnee ko procureur.
Waaw, moom mooy saytu ba noppi.
C'est ça le problème.
Waaw.
Démb bañ koy entendre, dama ne Moussa doxantu jiwul sûreté urbaine nga xool. Peut-être di nga fa fekk waa CAP ñu taxawaalu fa.
Waaw.
Mais bu ñëwee naa fekk ma fa kenn.
Te démb nag waxoon nga ne pour mu génn day jafe ndax daanaka
Ñàkkul ne après si ginnaaw kenn. Non, du génn. Du ci génn. Du ci génn. Léegi nag bon, tey dañ déglu xool.
xool, waaw.
Mais l'essentiel ak li ma lay mën a xamal te mu leer mooy que ah, bu ci génnee ma xam ne mbër la de. Waaye ma xam ne mbër la parce que aussi, quoi qu'on dise, par rapport ak position dafa am ay journalistes yoo xam seen position dafay déranger état bi.
Waay.
Dafa am ay journalistes yoo xam seen position par rapport ak dossier yi nga xam moom la ñuy traité ci biir dafay déranger état. Te fu mu toll nii, état dafa nekk ci benn programme boo xam ne nii fexe ba accéder, fexe ba am seen troisième mandat moo leen intéressé. Te troisième mandat boobu la, képp koo xam ne yaa ngi taxaw pour nul ko, dañ lay écarter, ba ci yow mi nga xam ne ab journaliste nga. Ku ci mel ni Pape Ndiaye, boo ko déggee muy défendre yenn dossiers yi, da ngay xam ne kii ci li muy wax xam-xam la ci wax.
Waaw.
Moo tax kooku dafay gêné wu, il faut que ñu écarter ko. Ku ci mel ni Serigne Saliou Gueye, boo ko déggee muy défendre yenn dossiers yi, da ngay sentir ne kii la muy wax da koo xam.
Serigne Saliou, waaw. Day développé lu bari lu xóot.
Am na nag ñu def na njuumte, parce que ba ñu nee renouvellement carte de presse, waroon na dem uti ji carte presse.
Waaw. Waroon na jiitu.
Te loolu dafa bari tey jii ci journalistes yi nga xam ñu nekk dans les rédactions.
Doyen la, kilifa la.
Non, suñu ñu fi bari si ñoom, pour ñoom waruñoo uti ji carte de presse. Carte de presse tey jii boo xoolee ñi ko yore yëpp ay jeunes reporters lañu.
Carte de presse nationale.
Te ñoom ay journalistes yi, kon dañu war a uti carte de presse.
Waaw, moom mooy jëmmal métier.
Mais ñoom ñi fi nekk ñëpp, amu ci kenn si ñoom koo xam ne gën nga ma doon ancien sax ci presse bi. Mais lan moo tax man ma dem ut sama dem rencontrer commission, ñu déglu ma, jox ma sama carte de presse.
Am ko ci lu gaaw.
Mais lan moo la ko tere ñoom duñ ko def? Mais koo ci wax day yaakaar ne man am ngan di maam journaliste la quoi. Ab journaliste war am carte de presse. Kooku da cee juum.
Waaw, Serigne Saliou, waaw.
Ànduma ci ak moom. Bu ñuy nee carte de presse, luy mën a prouver ne ab carte journaliste nga, da nga war a génne carte de presse.
Kañ.
Loolu juum na ci. Te aussi am na ci ay kilifa yu bari yoo xam ñu ngi ci presse bi actuellement di jiite ay rédaction, ñu ci bari si ñoom amuñu carte de presse.
Ay doyen. Comme que jamono soppeeku na ba loolu ñu teg ko ci taabal ji na kenn ko surtout fa.
Dañu wuti carte de presse. Nañu uti carte de presse. Gis nga, nit ki bu lay ut, bu ko may fu mu lay jàppee.
Waaw, gis nga gis nga gis nga fu ñu ko téye.
C'est ça le problème. C'est ça le problème.
Waaw, lan mooy prouver ne journaliste nga, wone ko, teg ko ci taabal ji.
Xam nga ndëkk sërëx ba bëggoon nañ ko teg Moustapha Diop.
Moustapha Diop, waaw.
Mais Maître Moussa Sarr moo ne foo moo ne bu mu ci tontu.
Waaw, moo ne acca.
Mais Moussa bu tontu ci laaj boobu, dañ ko laaj ndax am nga carte de presse. Mu ne Maître Moussa Sarr ne bu mu ci tontu.
Waaw.
C'est ça le problème.
Ndëgg sërëx gën a doon bari, waaw.
Nañ uti carte de presse.
Jërëjëf Seydina.
Léegi nag problème bi mooy que lii xeex bi du xeexu Serigne Saliou Gueye. Xeexu ñun journaliste yëpp lañu. Il faut que ñun journaliste bi ñu booloo doon benn dànk daal di jàkkaarloog la fi ne. Sinon bu ñu ko deful, ñun ñëpp la ñuy museler. Sinon bu ñu ko deful, ñun ñëpp la ñuy jël daal ñuy dugal ci benn saaku. Tëj ñu. Ba noppi la nga xam moom la ñu bëgg te mooy seen troisième candidature ñu am ko. Mais c'est dommage que commencé nañ ko réussir.
Jërëjëf Seydina.
Parce que muselé nañu presse bi.
Déroulé, waaw.
Léegi ñii ay pro Macky lañu, ñii ay pro Sonko lañu, ñii ay pro Mademba lañu. Ab journaliste nag ngay nangoo doon ay pro. Man kan mu may naan pro.
Man dinaa nangu doon ay pro Ousmane Sonko wala may doon ay pro Macky Sall au nom de quoi? Lan lañ ma defal?
Oui.
Man ba may jàng sama métier, Ousmane Sonko dafa maa fayal.
Waaw waaw.
Wala ba ngay jàng sa métier, Macky Sall dafa laa fayal. Lan looy war a toog ba toog ci yi may dem di défendre Macky Sall wala may defal Ousmane Sonko au nom de quoi? Lañ ma defal? Nit ki da ngay am sa intégrité, amal sa dignité bopp.
Am na ci solo.
Lépp looy wax na nga ko teg ci dëgg. Buy neex ma Samba mu neex ko, bu koy naqare sa affaire affaire am la. Mais l'essentiel lu nekkal ci dëgg.
Jërëjëf Seydina Omar.
Mais l'essentiel, ñun ñëpp ay Serigne Saliou Gueye lañu. Ñun ñëpp ab ay Pape Ndiaye lañu.
Pape Ndiaye.
Ñuy réclamer à ce que vraiment nañ leen bàyyi ñu ñibbi seen i kër. Parce que seen i place nekkul ci ay kaso. Seen i place ci rédaction yi la.
Oui, ma ngoog te
Maa ngi sàkku ci waa CAP ñu génn seen yàccaral gi ñu nekkee.
Jërëjëf Seydina Omar Ba.
Te jóg daal di défendre les journalistes. Fu mu toll nii, gars yi ñu ngi commencé remettre en cause seen légitimité. Parce que gis nañ actuellement journalistes yi ñu ngi leen di xorñoñal, ñu ngi leen di jaay doole, ñu ngi ne pat. Lan moo tax?
Jërëjëf.
Ndax dañoo lekk avance?
Xam naa ñu ngi kor machine bi.
Non, ndax dañoo lekk avance, nañ ñu ko wax quoi. Bu fekkee ne dañu lekk avance, nañ ñu wax. Mais ni ñuy persécuter journalistes yi, di leen jaay doole, di leen jël di leen tëj ci kaso yi, ñu ne pat, waxuñu, au nom de quoi? Lu tax? Lu xew?
Ngoog Seydina.
Mais bu fekkente ne dañu lekk ci alalu guur, nañ ñu ko wax. Pour tuuma leen, tuuma lu ma leen de. Tuuma lu ma leen de, mais ni ñu ne tekk nii dafa tey xel.
Jërëjëf Seydina Omar Ba, waxtu wi xoj nañu ndax.
Tuuma lu ma leen nag, mais dafa tey xel.
Jërëjëf.
Nañu jóg.
Ma ngoog, jóg jot na taxawu suñu naataango taskatu xibaar ba ñu delluwaat ci métier mi, ndax carrière bu yaatu la ñu dese. Ñu ngi lay jaajëfal Seydina Omar Ba, ñu bàyyi la nga tàggatoo ak suñu mbokk auditeur.
Waaw, di la sant, di la gërëm. Ah, lépp lu ñu fi wax bu jégee bu dëngee rek nañu si jégal, defar moo ñu taxoon a jóg. Aliou Lo ma fare woon ci xarale gi, ci kàddu gi seen mbokk Seydina Omar Ba, jël kàddu gi delluwaat ko bisu ci am daal su ko def mu ñu des émission bi du matinal.